Yëkkati nuyoo bu gën a tedd, bu gën a sell, boole ceeg xorma yu mat sëkk, di ko jagleel Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass, moom mu Yàlla dimbale ci jamono mu toog ci xilaafa baayam Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, saahibul fayda. Ñu ngi koy nuyu ci jëmmam ju tedd jooju, ci turu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci turu premier ministre Ahmadou Al Amin Lo, ànd ceeg nag délégation bu nu lim bi léegi, di sama ay nawleeg ministre ak ñeneen ñu nu gunge ñëpp. Nu fekk fi gouverneur de la région, fekk fi le maire de la ville, fekk fi le président du conseil départemental, représentant force de défense et de sécurité yi ak service yëpp, ñëw teew fii ci seen kanam, ci sa kanam yow Cheikh Mahi Cissé, yow mu ànd ak nekk porte-parole fayda bi, ànd ceeg njabootu Cheikh al Islam yëpp. Nuyoo boobu ak ndokkeel boobu, président de la République nee na ñu ngi koy teg ci sa loxo, ndax yow yaa fi toogal tey xalifa bi, pour nga wesaare ko ci njabootu Cheikh al Islam gi yëpp, góor ak jigéen, waaye muxaddam yeeg taalibe yeeg sopp yeeg ak ñëpp ñu wuyu ci, jóge ci réew mi ak ci bitim réew, ndax loolu bokk na ci particularité mawlud bi ñuy célébrer fii ci Medina Baye. Nit ñi du ñuy jóge ci fu nekk ci àdduna bi, ci ay réew yu fasante ko wala ñàkk fasante ko sax ndax soreyantoo, pour daje fii di célébrer juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mi ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax, di ci sàkku seen ñaan ci yan bu ko Yàlla bi yan muy jiite réewu Sénégal, pour Yàlla defal ko ci ndam, Yàlla defal ko ci sutura, mu ànd ko gouvernement am, ànd ko réew mi yépp, ba lu mu yéy ni ci xolam, Sénégal yi bëgg ko ci seen réew, Yàlla mottalee ko ci loxoom. Ñaan boobu yaakaar na ko ci yéen ci bés yu nu toll, ci rawatina ci guddi gi nu jëm. Président de la République nee na nu ñëw wuutu si ko fi, donte ne matunu ko wala mënunu ko, moom moo nu gën a jotale, waaye doyu ko. Nee na su subaa, incha Allahu rabbi, dina yabal premier ministre am mu ñëw bokk kook yéen, ndokkeel leen ci bés bi. Te moom xam naa su ñëwee dina jotali nuyoo ak ndokkeel yu gën a jot sama bos. Luñ ci mën di xam daal mooy nee na cër bu mu jox bi Medina Baye mooy lu mu jox këru diine yépp ci Sénégal, ndax yépp benn nunu. Sénégal, Yàlla dimbale nanu ay nitu Yàlla yu baax yu bari tëdd fi, waaye Sénégal Yàlla dimbale nanoot ay nit ñu baax dëkke ko ba léegi, di wéyal lu fi mag ñooñu defoon, rawatina jëm ci diine l'islam, rawatina jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom ni màggal juddoom. Nga xam ni lu nu war a màggal, lu nu war a feete, yaakaar naa feete juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci war a jiitu, moo ci war a gën a màgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu nga xam ne moom nañu Yàlla joxoñ, wàcce ko mu doon yërmande pour ñun ñëpp, waaye moom itam mu taggal ko boppam ci ay jukko, joxoñ nu ko, wan nu mënu ko gën a bëgg ba àgg ci ni su ngeen bëggee ma bëgg leen, bëgg leen yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag joxoñ boobu mu joxoñ, moom la magu Sénégal yi topp, ba ku nekk jël sa xalima sëmp ci moom, wax ci li nga ci wax ci xam-xam, wax ci li nga ci wax ci yéy ni ak ci yëg-yëg, ci lu nit ñi mën a dégg ak ci lu nit ñi mënul dégg, gi nga xam ne ku Yàlla dimbaliwul xëy na doo ko mën a sax dégg. Foofu la Cheikh al Islam jaar ak moom itam, fu mag ñooñu jaar, fu bàyyam bu tedd ba jaar, Cheikh Ablaye Niass radiallahu taala anhu. Donc Cheikh al Islam ci wàllu xam-xam, ci wàllu xam-xam jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ci wàllu xam-xamu diine yépp, du doomu sénégalais bu des ginnaaw, du doomu l'islam bu des ginnaaw, du doomu àdduna bu des ginnaaw. Loolu àdduna bi yëpp maa ngi ko nunu xam ko, nangul ko xam-xam bu leer boobu. Cëru Yàlla bet àdduna bi yëpp bokk nunu nangul ko, ndax lu koy wane rek lu yomb la mooy soo dee sénégalais, soo tukkee bitim réew, nga dem ba Japon, nga dem ba Corée, nga dem ba Chine, damay tànn dëkk yu gën a sore, koo fa dajeel mu yore kurus, su la laajee ni la foo jóge, soo ko waxee Sénégal, lu mu lay laaj danaa ndax xam nga Kaolack, ndax xam nga Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Bu gën bu magu Sénégal yëpp amee cër, moom loolu jagleem la ci biir cër boobu, ginnaaw bu mu amee bu mu làmboo cër yu ñëpp làmboo jëm ci Yàlla. Donc loolu ñu ngi koy président de la République nee na xam na ko, xam na ni nekk na ambassadeur de l'islam lu yàgg, te loolu moom la Cheikh Mahi bi fi toogal tey di xalifa bi roy ba bërki démb gis na ko mu dem Nigéria ak lu ko jiitu Di fa dox ay mission de la paix yi nga xam ni ndamu Sénégal la, ndamu jullit yëpp la. Mi ngi ko ciy ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko ko mënal, gën ko dëgëral bu mu gën ko mën. Waaye di wax ni ko nee na président mu ni na dëgg ci loolu, ñaanal ko Yàlla, ndax tànk yu tedd yooyu, yiw gu mu ci jële gi, yaakaar naa su ko jóoree ci réew mi, mën na faj aajo yu bëri ci réew mi. Yàlla na ko Yàlla def. Kàddu boobu la waxoon président moo ko jëmale ko ci loolu. Mu des nag ni ñu ngi feete guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ni ngeen ko jàngalee yéen kilifa yu baax yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ci jukko la ko tagg, tagg ko ci leneen, donte ni ci askan yu gën a màgg la bokk, donte ñi xeet yu gën a màgg la bokk, waaye taggu ko ci loolu, ci jukko la ko tagg. Mu nekk ni nag kon suñu bëggee àdduna dox, il faut nu fexe nu roy ci jukko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina nun ñuy wooyee suñu bopp jullit. Te Sénégal Yàlla suturaal nanu, yaakaar naa ñu fi ëpp jullit nunu, waaye presque 100% ay way gëm nunu, ndax ku gëmul diine yonent Yàlla Muhammad, yaa ngi ci beneen diine bi nga xam ni na nangu na kenn ak Yàlla gi. Loolu nag sunu chance la pour nu war a roy ci jukko yooyu ni ngeen koy jàngalee. Président mu ni xam na ni ñoo seq réew mi, te li ngeen mën ci wàllu yar gi, li ngeen mën ci wàllu jubbanti gi, loolu seen jagle la. Nu yaakaar ko ci yéen pour réew mi baax. Su ko defee état bi accompagner leen ci lu mu leen ci war a accompagner ci wàllu jël matukaay yu mu war pour nit ñi nekk ci sécurité, nit ñi nekk ci jàmm, pour nu mën a doxe suñu diine nun ko bëggee, pour nu mën a doxale suñu réew nun ko bëggee. Nee na xam na ni jamono metti na, nee na xam na ni jamono xat na, waaye fu jamono xatee foofu nu noor xàmmee jàmbaar. Muy ñaan Yàlla Sénégal nu tàppe xol yi, comme nun koy waxee, nu bennoo, nu nekk ay nitu jàmm, nu nekk ay nitu sutura, yéy nente jàmm, ndax suñuy magu réew du ñuy wax naan ñu ci bëri wax nun ko, yéene ñëpp jàmm du tax ñëpp am jàmm, mais dina tax yow mu leen yéene mi jàmm nga am jàmm. Waaye yéene ñëpp teraanga du tax ñëpp am teraanga, waaye dina tax yow mu leen yéene mi teraanga nga am teraanga. Donc yéene lu baax dafa rafet, yéene lu baax dafa diine la, yéene lu baax ngor la, yéene lu baax di am yéene yu rafet yu baax roy sallallahu alayhi wa sallam la. Rawatina nag fu jamono toll, mu mel ne du ñu joxe autorisation nit ñi tekki làmmiñ yi, lu leen neex wax, lu leen neex jóor ci deru kilifa yi, lu leen neex wax ci àqu kilifa yi, moo xam kilifa diine la, moo xam kilifa àdduna yi. Loolu mu ni baax na nu taxaw ci def ci jàngat, gën a delloo xale yi, ndax am na ki nga xam ni soo lekkee ci deram ba suur, sa àdduna mënatul baax, te kenn yéenewul sa njaboot mu yàqu. Donc nu dellu yaraat njaboot gi ci loolu, ci wàllu waxin bi, ci wàllu teggin bi, ci wàllu xorma, nu delloo si ko bu baax a baax pour Sénégal nu am ay citoyen modèle yu tax réew mi mën a jëm kanam. Parce que wax nun ni benn magum Yàlla bu baax wax na ci réew mi ni jàng alxuraan lu muy màgg yëpp di tedd yëpp ci sunu borom ak lu ci nekk yëpp nga bàyyi ko moo gën ngay teg ci deru sa deru nawle loo ci warul teg. Donc loolu musiba la, yal nañu ci Yàlla musal. Te loolu bokk na ci luy gaar réew mi, bokk na lu ci luy gaar ndaw yi, te réew mi ndaw yi nu am ñooy sunu avenir. Donc lépp lu nu mën a def pour jubbanti leen, jubal leen, teg leen ci yoon bi nga xam ne mooy doon yoonu xam-xam, waaye mooy doon yoonu njub, loolu yoonu jukko yu rafet, wàcc nun sunu mission. État, président de la République mu ni état bi fas na yéene accompagner leen ci loolu, ci mission boobu, ndax mission d'éducation et de formation boobu amuñu bu ko gën a kawe ci réew mi, te yaakaar nun ci seen ndimbal bu baax a baax a baax, ndax diine mooy baax, àdduna baax. Seen mag mu baax dafa waxoon ci réew mi ni moom gis na ba sonn ku yàqoo ci marché bi defaroo ci jàkka ji, waaye ku yàqoo ci jàkka ji defaroo ci marché bi gisagu ko. Kon nag wala boog xamul fu muy defaroo. Kon nag yéen ñu Yàlla dimbale ngeen ŋànk diine gi di ko doxal, état bi mënu leen bañ a gunge. Gunge bu ñu leen di gunge bi nekkul gunge wu politique, nekkul gunge wu leneen, du gunge wu intérêt, waaye gunge wu nécessité la, ndax réew mi ci ñaari tànk la mën a doxe, muy diine ji ak wàllu état bi. Nu bokk tabax réew mi pour doon réew mi doon réew jàmm, ndax jàmm ju nu am ji buñ ko xeeb, wante du doy, du doy. Nun ko gën di wax, di woote jàmm ci réew mi tekkiwul du noo nekk ci guerre, parce que xaar ba nekk ci guerre wala yal nañu si Yàlla musal wala lu ko xaw a jógee doo ko woote jàmm, jaratu ko. Su boobaa yaakaar naa di nga tal leneen. Moo tax da nga koy wax, da ngay koy wax ci teel, di ko bamtu ci teel. Nun jàmm nu xam, ndax jàmm moo tax nu mën a daje fii tey ci Medina Baye di célébrer juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme nun koy def ci yeneen gox yu bari ci réew mi. Jàmm mën a tax nuy dox lu nuy dox, jàmm mën a tax nit ñi di jóge bitim réew par million di nu wuyu si, di wuyu si Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass bi nga xam ni gàmmu international bu mu institué bi Loolu jagleem la ci réew mi, ñëpp nangul ko ko, ñëpp di ci yaakaar barke, ñëpp di ci yaakaar sutura, muy ndam bi nga xam ne Yàlla defal na ko ci àdduna, defal ko ko ci lislaam bi nga xam ne képp kuy doomu sénégalais, loolu sa fierté la war doon, loolu sa mbégte la war a doon. Am doomu Sénégal bi nga xam ni fii la jànge ci Kaolack, ci wetu baayam, xam lu mu xam, laqoo mbóot yu mu laqoo yëpp, ay millions taalibe di ko wuyu ci àdduna bi. Loolu ndam la pour Sénégal, ndam la pour Medina Baye, waaye ndam la pour Sénégal, ndam la pour doomu Sénégal yëpp. Ñëpp war ci kontaan, war koy war ñaan Yàlla, Yàlla yokk leeram te taas nu ci barkeem, ndax loolu ci lu baax du doy, te ci lu baax loolu du xajul ci xajul xaj na ci réew mi ba mën ëmb àdduna bi yëpp. Kàddu yooyu le président de la République waxoon, su ma ñëwee naa leen ko jotal. Du su premier ministre ñëwee suba, xam naa dina jotante ak yéen kàddu yu gën a mat, di wax ni ñu ngi kontaan lool, di gërëm, di sant comité bi ngeen nu boole loon te Baye Mamoun jiite ko, Cheikh Ibrahima bu sunu Baye Mamoun Niass jiite ko, mu ànd ceeg ñu mu ci ànd ak ñëpp. Réunion yu nu war def yëpp nu def ko, ànd ceeg gouverneur de la région Guèye Diouf. Lu jiitu loolu, Mouhamadou Makhtar Wade bu fi nekkoon gouverneur te léegi nekk directeur de cabinet nekkoon fi, nu bokk ko di ko liggéey. Ñu ngi ñuy sant, di leen gërëm ci sama tur, ndax président de la République nee na ministre de l'Intérieur mën na wax ci turu Sénégal yëpp. Ñu ngi gërëm parti politique yi fi daje yi, ñu ngi gërëm société civile, fekk naa fi léegi suma mag ministre Mbaye Thiam, di gërëm délégation bu jóge bi Maroc, waaye di gërëm délégation étrangère yu fi daje yëpp, di sant njabootu Cheikh al Islam yëpp, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di wax ni ñi ngi sàkku seen ñaan, président mi ngi sàkku seen ñaan ci barke guddi gi ñu jëm, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na li ngeen fi ñaan yëpp sunu borom nangu ko ci barke Cheikh al Islam, mu doon fajug aajo àdduna ak àllaaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Monsieur le ministre, kàddu yi rafet na.